May leeral seen mbir ci doxin wi, ma xamal leen ni inna rasula bi xadril mursal, nit ku ne wàccuwaay ku ko yónni lay am. May won ni ma fuñ fi dem da ngeen may jàppe sama jëmm ji seen jëmm ji, te loolu it mooy li rafet. Te dañoo wax ni basaasatu xayrul wàccul mari xayrul minal xiraa, ak kayir nit ki yaatal ko sa kanam doo koy dalal dafa neex. Te loolu mooy ni ñu wax ne yéen bu ñëwee noonu ngeen leen di teertoo. Kii di joxe ci ndigal nag loolu rek ci war. Ndigal li mooy jottali li nga xam ni sëñ bi jotu ko di ko war a dox, ñu doxal ma ko. Loolu mooy seeni tànk ak li ngeen ci def seenu ñaq, muy dem ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def ci kër gi. Ñu leen gën a ñaanal Pastef bi ak tawfeex, yéen ñi ngi ko ànd ak di ko def ak ñoom ñi ñëpp, suñu borom may leen wér ak kattan ba ngeen gën di ko man. Lu yàgg dëgg la, ndax ay at la doon benn sax dafa ñu ma fekk sori na, ñu ngi jóge ba ay Bakel, xam nga astafurlaa Kidira, ba fekk sama fii ci daara ji nga xam ne ci laa nekk, muy ci PK12, ci daara yi ji nga xam ne moom laa fi nekkoon daaw 4 weer di fi liggéey. Tey ji dama fee dellusiwaat fan yi nag, am naa 10 fan ak nag benn tey Yàlla dogal ñu yegg si fi fekk ma fi. Loolu moo doon tànk yi ñu jërë ngeen jëf. Bismillah. Jërë ngeen jëf.
Nga yàgg sama kanam.
Li ma moom jox ma ko la waa liggéey bi moom jox leen ko. Mais fii loo fi ñëw loo fi lay des. Acca.
Fi ma ko war a jëlee ci banque bi.
Ah, bala ngaa génn tund bi.
Da nga la jëlee xaalis.
Non, sama xaalis waaw li jëm ci man. Loolu sax dama ko waroon a booleeg lépp fi mu ne. Hii, gisoo li ma sémb fii.
Bu jëlee sa xaalis.
Ngeen demee Tamba rek.
Waaw, suñu xaalis bari ko moom itam.
Ah, yéen fi mu ne xanaa ma wala li ma Cheikh Mbacke def wax naa leen ko. Man sama addiya yëpp réew mi ñetti at laa ci gëj a jot. Waaw, wax ko lépp na ñëw fii. Waaw, bu ngeen demee Tamba jëli ko.